Leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay daanaka lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz, kaddu ci Mahammed Boun Abdallah Dionne yëkkati ni ki démb ci la ñu del ci waat ak yëngu-yëngu ya xewoon ci diwaan bu Rëbës. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien, lu jëm ci mbirum Petrotim, ilimaanu jëriñ bu Sénégal Mahammed Boun Abdallah Dionne ne jotoon na sëkk nag ngir ñu fay daay gee coow li am ci mbirum gaz ak pétrole bi ñuy waxtaane ci réew bu Sénégal. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne ci jàkkaarloog taskatu xibaar yi mer ba futtak ñi nga xam ne dañuy yëkkati kaddu yi mu jàpp ne nekkul kaddu yi dëggu ba noppi ñu koy wax askan wi. Yéen cabinet Mahammed Boun Abdallah Dionne kay dafa mer ba futtu, moo taxit mu ne dina taxaw ngir lépp loo xam ne jëm na ci wàllu yoon ñu yóbbu fa kii di Ousmane Sonko ak Abdoul Mbaye. Yéen cabinet di Rewmi Quotidien ne Mahammed Boun Abdallah Dionne ci boppam kay dànkaaf na képp koo xam ne kii yaa xam foo mën di fare fu ne nga yëkkate yenn xibaar yoo xam ne mënoo koo firndeel ne mën a yoon dana dal sa kaw. Ousmane Sonko, Abdoul Mbaye, Malick Gakou, ñoom ñëpp ñàkkal fayda ak fulla la ñu def kàdduy Mahammed Boun Abdallah Dionne. Yéen cabinet di Sud Quotidien ne Mahammed Boun Abdallah Dionne ci boppam kay ma ngay bëgg a sëkkatal ak xoqatal ñi fare ci ko jegi, waaye ñi nga xam ne ñoo fare ci ko jegi moom ña ngi koy ñàkkal fayda ne kaddu yi nu mel du tax lépp loo xam ne dafa lëndëm ci seeni gët ñu laajte ko ci réew bu Sénégal. Yéen kay bi di enquête ne lu jëm ci mbirum pétrole ak gaz bi feeñ ci waxu Sénégal, ñi fare ci nguur geeg ñi fare ci ko jegi jubawuñ benn yoon ci ay kaddu ci anam bi ñu ko war a jëfandikoo. Yéen kay bi ne ci gàttal kay daanaka waxtaanu tëx dëgg-dëgg la opposition beek pouvoir bi di waxtaane ci lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz bi ci réew bu Sénégal, ndax kenn nanguwut a déglu sa morom. Le pirogue ci yéen cabinet pétrole bi feeñ ci waaxu Sénégal ma ngay wéy di xër président Macky Sall. Kaso bu Rëbës ni ki démb tàngoon na jëpp. Réew mi Quotidien ñëwaat ci lu jëm ci jàppante ya amoon ni ki démb ci diggante pénitentiaire yi ak ñi nga xam ne caabi da leen fare gannaaw. Assane Samb ci yéen bi di Rewmi Quotidien ni ki démb kay théâtre dëgg-dëgg lañ doon gis ca prison bu Rëbës, ndax lu toll ci 600 ba 700 ci ñi nga xam ne caabi da leen fare gannaaw ñoo bëggoon a rëcc ca kaso bu Rëbës boobu lay. Moo tax yéen cabinet dina sax tax ba ñu xool dëgg-dëgg nag jafe-jafe yi nga xam ni moo am ca kaso bu Rëbës boobule, lu ci mel ni lay xew ci chambre 9, daanaka askan wa dañ leen di tegale ni ay poti jën, donte ne état bu Sénégal mi ngi ciy def ay jéego ngir fexe ba kaso yi gën a feex, te li ni mel bokk na ci kaso ba état bu Sénégal bëgg a tabax ca diwaan bu Sébi Xotaan, waaye boobu ba tey ay wax dong la yem, dara amago ci ni ay saafara. Yéenekaay bi di Populaire ne ni ki démb kay ca prison bu Rëbës deret tur na fa ci jàppanti métti métti ya fa amoon, 41 am ci ay gaañu-gaañu, 27 yëpp ca lim boobule ñi nga xam ne ñoom la caabi fare gannaaw lañ, 14 yëpp ay garde pénitentiaire lañu. Colonel Daouda Diop, directeur administration pénitentiaire, ci yéen cabinet loolu lépp dara waralu ko lu may 600 ba 700 ci ay détenu ñoo bëggoon a paccatu ko rëcc ca prison boobule. Moo taxit lii lépp am, waaye teewul ba tey fexe nañu ba kaso ba am ak dal. Kaso bu Rëbës am na dal jamono ji, waaye ba muy am ak dal bay wéy na mbuus, ndax am na kenn ku ca ñàkk bakkanam, ñu bëree bëri am ay gaañu-gaañu. Moo taxit ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci àq ak yelleefu doomu aadama ne daar daar dañoo war a tëj kaso bu Rëbës boobule nga xam ne daanaka ñan fa tëj li ñu jàkkoonte lépp sax waxuñu ko askan wi. Seydi Gassama ci Walf Quotidien ne dañoo war a tëj kaso bu Rëbës boobule ba noppi xool anam bi nga xam ne bi ñi caabi fare gannaaw ñi ngi ko nekkee ci kaso yi, ndax li ni mel xel mënu ko nangu benn yoon. Képp koo xam ne ki dañ koo tëj ba noppi di ko buntu xatal ka di ko teg ay fin, moom itam lépp lu mu mën a def ba rëcc wala fippu dana ko def. Moo taxit garde pénitentiaire yi ci boppam di gën a sàkko ñu doole leen ngir jafe-jafe yi nga xam ni mën nañ ko jànkonte, rawatina jàppante yi nga xam ni mën naa dox seen diggante kay ñi nga xam ni ñoom la ñuy sàmm di prisonniers yi. Colonel Daouda Diop, directeur bu administration pénitentiaire, ci ni cabinet il faut que nag askan wi ànd ak dal te xam ne xel ne jamono ji ñu ngi waxtaan na ngir xool naka la ñu mën a def ba indi ci saafara. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien ne Watch gis xappati na 3 fanu grève yoo xam ne duñu fas xàncek morom, ndax dañu jàpp ne mboolem jiboo yi doxoon te diggante gouvernement bi ba ñu seefe ko ba fi ñu toll nii gouvernement bu Sénégal dara la ci sàmmontew tak. Moo taxit ñu ne ministre de la fonction publique de Viviane Pampessi ci boppam moo leen di ñàkkal fayda ak di leen ñàkkal fulla, te li ñu bëgg daar daar ngir ñu indi ay saafara ci wàllu yoon ak doxalin wi ñooñu maître El Hadji Aye Boun Malick Diop ci ni cabinet Mahammed Boun Abdallah Dionne ci boppam ilimaanu jëriñ bu Sénégal moo war a toog waxtaan ak ñun.